Xeex système yombul. Boo xoolee liy dox tey ci Sénégal ci ay assassinat, li am ci ay accident, li am ci ay nit yi ñuy sàgganee fekk dañoo tawat dem hôpital, kenn xamul nu mu toll. Maanaam kon système bi mu ngi fi toujours ak ay éléments yu leen di eggaleel seeni ay mission. Xëy tabax Sénégal mënta yomb mukk te xam ngeen ko, mais bu fukki di gas fukki di suul, ñuy gas war nañu gën a baral jéego yi te gën a farlu. Bu fekkee liñ doon xeex te di ko jàmbat muy sàggane gi ñuy sàggane nit yi tawat dem ci hôpital yi, ñi nga xam ne wàllu urgence la, premier ministre sax wax na ci, def na ci une bonne communication, mais est-ce que daañu ko appliquer comme ni mu jaadoo ci bérébu fajukaay yi wala déet? Nit ñaa ngi faatu fekk dañ leen a sàggane, ak yeneen ci ay xeetu doxalin yoo xam ne da nga yëg ni ñu nekk sur place pour war ko exécuter, dafa mel ni système bi fi nekkoon la ñuy liggéeyal, wala dañu gëmul projet bi wala changement bi am ci Sénégal. Loolu nag bu amee, fokk ñu gën a baral jéego yi, boole ci di def ay sanctions. Tey ñu ni nit ki dañ ko dóor ba mu dee, ci loxoy waa police la deewee. Tey ñu ni nit ki dafa def accident dem hôpital, ñu sàggane ko. Tey ñu ni nit ki dañ ko jaay doole nangu alalam te justice deful liggéeyam ci na mu jaadoo. Tey ñu ni yooyu yëpp doonoon ay jafe-jafe yu doon jooy mu nekkoon ci doxalinu système bi fi nekkoon. Bu ñu ko bëggee def face, fokk ñu soppi ko. Ni ñu koy soppee nag mooy xool ñi nekk ci secteur yooyu ñuy exécuté, moo xam bérébu fajukaay, moo xam bérébu àttekaay, moo xam ñiy jalgati alalu askan wi ci wàllu suuf, ñépp ñu teg leen ay sanctions yu wóor ba noppi wan leen ni ñu ngi leen di bàyyi xel. Parce que bi premier ministre génnee kàddoom yi ci sàkku ñu gën a baral jéego yi ci wàllu urgence yi, ndeysaan la benn xale def accident, càgganteeg waa hôpital ba tax mu ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi bàyyi ko ci ay mbokkam, ñu continuer di ko dénoncer ba yegg sax ci ni daañu porter plainte. Xeetu doxalin yooyu di wane manque de considération, ñàkk gi ñu ñàkk fullaal Sénégal bi ci boppam, bokk na ci li ñu doon xeex ndax moo nekkoon ci système mu Macky Sall ak ñi ko fi jiitu woon. Muy dem ba mel ni liggéey bi ngay liggéey danga ci ut beneen privilège bu bokkul ak taxawu ci service su ki soxla sa service bi la état bi ne la nanga ko def ci nit ki ko soxla comme ni mu jaadoo. Bu fekkee boo soxlaa service ci bérébu fajukaay, ci wàllu justice, ci wàllu papier, ci wàllu nekkin, doo mën a am service comme na mu jaadoo, te ki ngay laaj service bi état bi teg ko fa di ko fay weer ni ko defal service bi comme ni mu jaadoo, kon am na sabotage. Kan moo am intérêt ci di saboter? Foofu la question bi nekk. Sénégal doon réew bu naq di jiital lool, ndax bu fekkee dafa am ñuy xalaat di nas ay palang ngir fas yéene liggéey, am ñu nekk ci biir liggéey ba te mënoo leen a génne ca poste ya ñu nekk ndax ay fonctionnaire lañu te noppiwuñu pour liggéey, mel ni ku la yéenewul résultat. Toujours ñu ngi jiite naan mënoo ak doxaloo. Loolu doo nga tax dëkk bi metti tey, ndax saa bu fukki di gas fukk ngi suul. Loolu nag li koy saafara mooy gouvernement bi gën a baral jéego yi, waaye gën a jël ay responsabilités am ci jàkkaarloo képp ku am xemmemteefu saboté li ñu summuta naal ko ci wàllu liggéey. Mais bu fekkee dafa am ñoo xam ni lenn intéressé wu leen lu dul seen bopp, boole ci doon ay nit yu planifié nu ñu mën a saboté liggéeyu nguur, boole ci mel ni ku am ñu ñuy liggéeyal ci bañ a def résultat, ngir toujours askan wi mën a dénoncer, mën a sikkal, mën a xebet ñi leen jiite. Kon ñi jiite tey war nañu gën a yokk seen vigilance. Gaa yaa ngi saboté toujours, parce que tey urgence ci hôpital yi war na soppeeku, façon de traitement bi ñuy def nit ñi war na soppeeku, fii ñuy lijjante kayit yi war na soppeeku, yeneen yi lëndëm te war a leer war na soppeeku. Du dong topp ay nit yoo xam dañu jalgati alalu askan wi, ndax loolu leer na ay sàcc lañ. Mais bu weesoo loolu dafa am ñeneen ñoo xam ni ci seen service yi ñu ameel nit ñi la ñu nekk di saboter, mel ni ku yéenewul gouvernement bi def résultat. Buñ ca yeggee nag fokk ñuy déglu ñuy dénoncer, fokk ñu déglu ñuy yàq, fokk ñu déglu ñi nga xam ni ñépp bu ñu waxee am na lu leen tax a wax, ñu xool ñan ñooy yàq ci seen biir, ñan ñooy dénoncer, ñan ñooy alerter. Mais bu fekkee saa boo waxee ci ñi nga xam ni seen doxalin jubul ñu tam la, saa boo dénoncé lu am ci hôpital ñu tam la, Boo dénoncé nit ku nekk victime, fekk ñu tooñ ko, ñu tam la, day mel ni li fi nekkoon jógewu fi, te xam ngeen ni li fi nekkoon nekkut fi. Kon changement boobu dañ ko war a dund. Liñ koy dund nag mooy fexe wut ay sanctions yi ñuy teg ci kaw les saboteurs, parce que nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Te bari na tey Sénégal yi naan duut baaraam naan li fi nekkoon dong nga fi yem ak li fi nekk tey ñoo yem, wala li fi nekkoon sax a gën li fi nekk, wala changement amagul. Donte gis nañu ni ñu ngi indi ay changement, ndax dama daan faral di wax ni Sénégal bu ñu toogee at mu kenn sàccul alalam dong, daañu gis ni am na koom. Le fait ñu arrêté càcc googu, c'est quelque chose, waaye nañu continuer di bàyyiwaale xel ñuy exécuter yenn service yi askan wi soxla te duñu ko jox askan wi ni mu jaadoo, parce que loolu ci cëppaandaw ja résultat bi ci ndoddum gouvernement bi lañu koy teg, ci ndoddum ñi jiite lañ koy teg. Mel ni ku leen di wax naan doxalu leen, mel ni ku leen di wax naan tas ngeen suñu yaakaar, mel ni ku leen di wax naan li ñu foogoon ak li am safaanoo na. Am na ñu koy wax naan yéen fi jële li fi nekkoon, donc assumer. Mais bien sûr dañuy assumer. Mooy li tax nag kilifa yi war a xool ku nekk ak taxawaayam, ku nekk ak démarche am, ku nekk ak bëgg-bëggam, ku nekk ak yéeneem. Ndax am na ñoo xam ni dañoo tàmmoon doxalinu médiocrité ci système bi fi nekkoon, ba tax na bëgguñu benn yoon rigueur ci seen wàllu doxalin, safaanoo wuñu ak kuy saboté. Loolu nag dafa laaj kilifa yi ak ñi leen di jàppale ci wàllu liggéey, ñi leen di alerter, direction yi, kilifa yi di veiller bu baax pour nekkin bu gën a sell, ak itam résultat yi nga xam ni moom la ñu leen di laaj ñu mën koo def comme na mu jaadoo. Loolu nag dafa am fulla ju mu laaj, dafa am fayda ju mu laaj, dafa laaj itam ñu contrôler bu baax ñu war a jox askan wi service, ñu bañ leen a jàppandalal ñuy saboter liggéeyu gouvernement bi ak di leen gën a distancier ak askan wi leen faloon.